Li ji ko indil leen ko. Def nga ko contre Balla Gaye numéro 2, def nga ko contre Serigne Dia Bombardier. Franc mi taxaw daan sa rakk Ama Baldé barki Demba Ndiaye. Ñu ne ko foo jëm, mu ne génn guma Pikine. Damay daan Eumeu Sène ci kanamu Sénégalais yëpp. Bi nga déggee mu wax la baat yooyu, Eumeu Sène, lan ngay dalal xelu waa Pikine ci combat bi nga jëm?
Fadam, gaynde gaynde lu beeg bax bax lu beeg coow lu bëri lépp jaratu ko.
Dégguma la.
Ma ne.
Ñëwal.
Bax baxlu gaynde gaynde lu bi ak xaal beeg sawar beeg tëb beeg dal bi jaratu ko.
Su ma la déggee.
Lu tax?
Le 3 yàggatul.
Ah ah,
Le 3 lay safe ci biir géew gi.
Am oh.
Le 3 lan moo fay saf?
Le 3 lay safe.
Lan moo fa war a xew ci biir géew ba?
Waa Yàlla baax na.
Modou Mbaye, Eumeu Sène jàpp nee na Franc du suul ay tànkam jëflante ak moom.
Franc
Gëmuma lool de.
Comme moom mu ngi gis bax baxlu bi ak tàng-tànglu bi.
Waaw,
Waaw.
Forcé wu ma ko sama bopp de, c'est naturel.
da ngaa baax ya.
Leer laa la wax. Modou Mbaye,
Ay waay.
Modou Mbaye, Yàlla mooy maye mooy xañe.
Waaw
Mais fulla fayda jom ci man la ne du ma tricher.
waaw waaw waaw. Su ma la waxee ne la combat yi nga xamante ne nii man bi may seetaan làmb ak léegi, combat yi gën a metti ci làmb, moom Eumeu Sène bokk na ci ñi ko bëre yi ma seetaan.
Loolu moom moo ko war a bëre, mu bëre ko. Waaye bu ma daboon noonu boobu, bu ma tolloon, bu ma fekkee woon, bu ma fekkoon du ci dara, du ci métti.
Waaw, Franc sa combat ak Eumeu Sène mën na am allure boobu noonu, mën nañ faa yegg. Buñ fa yeggee lu fay xew?
Ba le 3.
Modou Mbaye.
Li yàgg am ci sa combat, ñu yàgg gis sa ay combat lu bari, saa yoo koy def da ngay xeex ay combat, ay xeex bu doy waar.
Tiit xamoo ko tiit.
Da ngaa tiit.
Leer laa la, xamoo ko tiit.
Ñu gis ay combat gladiateur lu bari moom ngay bëre.
Modou Mbaye, maa ko dàq bëre, maa ko ëpp doole, maa ko gën a capable.
Eumeu Sène ah ah
Te le 3 lay feeñ.
Franc bu jóg.
Barki yoon bi le 3 lay feeñ.
Yaa fi dàq bëre, yaa fi dàq bëre boo xam da ngaa min suuf si.
Mu ne moo la dàq bëre yow.
Ma ne yaa fi dàq bëre boo xam ne da ngaa min suuf si. Nga ma yaa fi dàq bëre.
Ah
Luy yaa fi dàq bëre.
Waaw, loolu naa sawar a tontu.
waaw
Man maay seul lutteur boo xam ni maa dugg ci biir gaynde di leen fàdd, soxla ma benn bëy, ay gaynde rek laa leen fàdd lekk.
ah
Modou Mbaye,
Gars yi déglu leen waay.
Modou Mbaye, Modou Mbaye,
may leen ma lii neex na de. Babou Ngomay sa baay ñëwal.
ma ne yaa fi dàq bëre. Carrière am les dernières, ces dernières, xoolal combat yi, xoolal combat yu mu bëre, xoolal combat yu mu bëre.
Ah
Yow laay,
Yan combat la bëre?
mooy combat yi mujjee bëre
yow reporter nga, xoolal combat yu mu bëre.
kii yi mujjee bëre metti na de Franc.
Waaw, le 3 ci lay capté dixième défaite am, te maa koy jox.
Ah moom mi
Déggoo ma de.
Ama ah
Ma ne xoolal combat yi may gagné, xoolal champion yi ma daan, ñëpp ay jamaa lañ.
ah
Man xoolal ñu gën a tëj ci làmb ji, ku ci nekk deux fois laa la daan.
Modou Mbaye, saay buñ jugee ñoom, saay buñ jugee, wuy ma, saay buñ
Woo ma lay ko moom, xoolal combat yi mu daan, dama ne moom xoolal combat yi mu daan,
ah
jugee,
ñu mu daan ñëpp boo leen ragale woon ci benn ngemb laa leen di faxas dem suma yoon.
ah ah
waaye man maag ñooñu bokkuñu. Te ñooñu ñëpp, ñooñu ñi ma daan, am na ñoo xam ne yaa leen indiwoon, yaa leen yabal, yaa leen préparé, yaa leen préparé.
Daanoo fi mbër. Coow li jaru ko, le 3 dina joreetul.
Comme ba le 3 dina leer. Yow yaa fi dàq bëre boo xam ne suuf si yaa ko moom, nga naan ma ay yaa fi dàq bëre,
ah
Bàyyi ci suuf.
moo fi dàq bëre.
waaw waaw séeréer yu waay
Ah, da nga am, dégg naa la nga am doole. Yow boo amee doole, man lan laa def?
Pëf yow pëpp nga rek.
Ah, pof bañ jàppante di nga xam kuy pokk.
Mais Eumeu Sène.
Buur ñëwal.
Buñ jàppante di nga xam kan mooy pop.
Dama lay duma, dama lay daan.
Kan man maa lay xaar ba le 3.
Fadal waay.
Laa ilaaha illallaah.
Loolu ma lay xam na da ngaa tële, mënoo bëre.
Waaye yow. Waaw baax, mënu ma bëre, wan ma ko bu bés baa, wan ma ko bu bés baa di nga jooy ñibbi yow.
Walaay mënoo bëre. Le 3 dama la koy
Eumeu Sène.
waay.
Ama lan la? Eumeu Sène.
Corona yee, corona yee, jooy waay fukki kor am.
Eumeu Sène. Lan la sa diggante ak Franc? Lan la? Quel est le problème? Tooñ bu yàgg bi la, communication bu yàgg bi la, doo champion d'Afrique, maa la dàq bëre, munoo bëre, lan la? Je vois damay gis sa regard.
Non, ba le 3 bi dafa ma neex.
Ndax lan?
Non, le 3 bi dafa ma neex.
Nu mu la neexee?
Non, nu muy jege si nii damay gën a neex.
Ah, mais ndax lan?
Waaw, dama xam ni coow li léegi mu jeex.
Eumeu Sène, yaakaar naa ne nga déggante ak champion boo xam ne nii.
Fadame coow li buy jeex
Ñëwal.
Ah.
Waaw.
day jeex ak ay jooy ànd ak moom ñibbi. Coow li buy jeex ak i jooy lay àndal, ay rongañam mooy tuur mu ñibbi.
Yow nga jooyloo Eumeu Sène.
Kii dama koy jooyloo
Yow nga jooyloo Eumeu Sène mi.
bala trois yow di nga ci xam dara.
Balla Gaye 2 mi daan Modou Lo deux fois, Eumeu Sène a ko daan.
Buur, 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 man maay bëre, man maay bëre ak moom.
Le roi des arènes Serigne Dia moom moo ko daan. Yow yaay bëre. Nekkatoo le premier ministre Modou Lo.
Bala trois buy ma rek, bala trois ay jooy lay ànd ak ñibbi, moo ngi ay mbokkam.
Buur moom buy ñibbi du xamee yoon bi, day fàtte dàllam ci biir stade bi.
Ndax lan?
Baax na ba le jour si.
Da nga koy duma.
Yàlla baax na.
Kii daa mun duma, kii kan la fi duma?
Buur.
Wax ma kum fi duma.
Sa Thiès barki de moo Njaay.
Keroog bu muy bëre ak sama père Xaadim Ndiaye, ngelaw bee ko laal, suuf si dugg ci ngelaw bi dugg ci bët bi, mu naan ay mais non. Ah, ñu naan dañoo abandonné combat waaye.
Laa ilaaha illallaah.
Yaakaar naa ne am na solo Modou Mbaye.
Waaw.
Keroog muy bëre sama père Xaalim Ndiaye.
Ñëwal.
Loxo bee dem. Loxo bi, loxo Xaalim Ndiaye bee ne nii.
Waaw.
Ñu naan dañuy abandonné combat bi.
Eumeu Sène.
Mu naan dafi duma kenn kii nga muy duma.
Man bul ma xoolee foofu, xoolee sama combat Gris Bordeaux. Damaa xëy àdduna bi taf seen.
Waaw, yow bàyyi ma Waaw, léegi combat Xaalim Ndiaye foo ko bàyyi?
Waaw.
Fii la bëre Zallo, ñaata yoon la bëre, ñaata minute la bëre Zallo? Te boobu Zallo mag la. Yaa may dégg, boobu Zallo mag la, mu nekk ci. Mu nekk Non, loolu Loolu kenn waxatu ko.
Zallo champion la de. Zallo. Zallo champion mag la.
Respect à Zallo. Mais boobu Zallo âge yi, seen âge yi tollowul. Moom foofu mu tolloon di bëre Zallo, man foofu laa toll di bëre yow, te dinaa la ko won nag, du ma bëre yow loolu.
Eumeu Sène.
Waaw.
Ngay bëreeg adversaire boo xam ne nii Sénégal gépp xam nañ ne dina ñëw ci sa kaw. Ngay bëreeg adversaire boo xam ne Sénégal gépp xam nañ ne dina ñëw ci sa kaw, te yow da ngaa bëgg mbër mi ñëw ci sa kaw. Eumeu Sène, ñi nga daan ci làmb ñëpp dañoo ñëw ci sa kaw, te Franc mi mës ta déglu benn champion ci biir géew.
Kii du ñëw sama kaw.
Lu tax Eumeu Franc du ñëw ci sa kaw?
Non, du ñëw sama kaw.
Eh Franc wuyu kii wu leen.
Waaye kii ay waxu kaso kaso lay wax rek, ay waxu ay kii day coxolaan xelam.
Lu tax?
Équipe buy gagné kenn du ko changé.
On change pas une équipe qui gagne.
Non.
Franc jàkkaarloog Eumeu Sène nga wax ko loolu.
Équipe buy gagné kenn du ko changé.
Waxal ak moom.
Ki doon ñëw mooy ñëwaat, te damay ñëw dal sa kaw. Baax na.
Eh.
La ilaha illallah.
Waaw, am na solo, am na solo waay. Dañuy waxtaan de, dañuy waxtaan. Dañuy waxtaan.
Moom baax na.
Bu dee kër séeréer yi bu ñuy waxtaan dañuy tax micro dina leer.
Suuf rek, ci suuf rek. Mbaye, loolu neex na.
Eumeu Sène.
Mamadou tiit naa.
Xale bi ngay dajeel dafa def lu jafe ci Pikine. Waa gars yi, s'il vous plaît, gars yi, s'il vous plaît. Waa wuy leen Eumeu Sène mu ne ngeen déglu.
Xam ngeen ma.
Xale bi ngay bëre dafa def lu jafe ci Pikine.
Xam ngeen ma.
Dafa dugg Pikine daan fa ay mbër, te dama laa gis, dama laa seetaan ci sa carrière, mbër mu dugg Pikine def fa mbir.
La ilaha.
Eh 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 eh. Ah.
Loo bëgg naa ci dem nag.
Waaw.
Modou Mbaye, sama yaram daw na tey.
Sàppali man dama tiit.
Wuy ma.
Oh, maa ngi jooy.
Waa gars yi, wuy leen ma fii. Xale bi dafa am lu mu def Pikine te ci sa carrière.
Waaw.
Waa gars yi, s'il vous plaît, waaye nag on est à la télévision. Non, lii wateewul si moom.
Leer naa la wax.
Ah. Lam doon. Baax na nga ne.
Am doole.
Ba ñëwaat.
Foo amee doole?
Xale bi daa ravagé Pikine te dama laa seetaan ñi dugg Pikine ñëpp daje ak yow.
Waaw. Waaw.
Léegi kii ak li mu def Pikine.
Kii le 3 la gëj a dugg Pikine.
Ah.
Maa la ko wax.
La ilaha.
Ama la trois la gëj a dugg Pikine ci.
Waaw. Maa la ko wax.
Oh.
Mu ne dootoo dugg ci Pikine, sa ñëw Pikine jeex
Waaw, ba le 3 rek.
Ah.
Ba le 3 rek, ba le 3 yàggatul, le 3 yàggatul.
Eumeu Sène.
Waaw.
Eumeu Sène, Franc jug na sa kanam léegi taxaw.
Waaw.
Li nga gis loo ma ci wax?
Ah.
Li nga gis taxaw sa kanam.
Ah Waa entraîné na nag.
Entraîné na.
Waa xale la, am na doole.
Xale la, am na doole.
Waaw, xale la, am na doole.
Ah. Mbokk yi
Yaay wax ba léegi de.
Ah.
Yaay wax ba léegi de.
Lamb la.
Waaw, maa ko wax.
Yow.
Modou Mbaye, wuyu loolu.
Yaay wax ba léegi de.
Am na doole, xale nga.
Ah, baax na.
Waa mbokk yi, aja aja ci suuf waay. Nabu yaa daan kaay yóbbu ñu ngéwél.